Xam naa sëñ Fall mu kaleel ma élément bi rek, bu ko defee dañ si daal di dugg direct rek, mu wax ñu déggandoo ko, ñu ànd si ak oustaz mu daal ñuy wax li nga xamante ni daal mooy laaj waa ji, mu tontul ko ko, bu ko defee ñu dem jàll ci li si des. Sëñ Fall.
Bi muy ndax nit ki mën naa takk jabari baayam bu ndaw, comme baayam bu ndaw faatu bàyyi fi ay soxna, ndax kooku mën naa takk ci jabari baayam bu ndaw boobu, ndax lislaam nangu na ko wala déet? Waaw, ñaari laaj yooyu daal lañ amal di ko laaj. Ñu ngi nuyu waa plateau bi ñépp nag, bàyyiwuñ kenn, tey rafetlu li ngeen di def, macha Allah, am na solo, jërë ngeen.
Mi ngi noonu oustaz, dégg nga ko?
Waaw, dégg naa ko.
Sa soxna baay bu ndaw.
Waaw.
Nga jël ko, ndax lislaam d'accord na ci wala d'accord ci?
Waaw, loolu jàngale bu gaaw bi. Loolu jàngale bu gaaw bi. Tabaarakallah, jërëjëf Baye Assane, yàlla nañu Yàlla may tawfiix ak ubbeeku dënn.
Amiin yaa rabbi.
Ndax lislaam moom dafa yaatu ba pare bari ay poche, bari yu baree bari bari yoo xam ne da ci nekk, waaye man yuridillah an yahdiyahu yashraa sadrahu lil islam. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Xam nga Assane, lislaam dafa noble. Boo gisee yeneen alquran wax ni wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbal minhu. Xam lu Yàlla teg, wa huwa fil axirati min al xaasirin. Maanaam liberté, mboolem diine yi, l'islam da cee gën. Moo tax suñu boroom wax ni beneen diine boo jël bu dul l'islam, Yàlla reconnaître wul diine boobu, accepté wul diine boobu. Question bi nag xaw a riis te Mor, yàgg naa la wax ni la charia xamul logique, dafa dépassé logique. Maanaam l'islam didi dafa dépassé logique doomu aadama. Misaal jox exemple ni la pourquoi Assane ak Modou bokk ndey ak baay, doomu Assane dem di takki doomu Modou, xam nga araamul.
Loolu moo xew. Man dama Ñoo bokk sant.
Ñoom ñaar nu ñu sant? Sant ñu Juuf. Bu seen baay du Modou, Assane Diouf ak Modou Diouf. Waaw, mu ngi noonu. Pourtant seen ñaar papa yi ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk benn maam bi, ñoom ñaar ñooy ànd ci kaw benn lal di fa sëy.
Waaw.
L'islam ni sama yoon nekku ci, dagan na. Est-ce que yaa ngi dégg? Bambi ak Didi bokkati ndey ak baay, ñu naan doomu ndey, doomu Bambi dem takki doomu Didi.
Waaw.
Xoolal ñaar ñii, ndey ak baay lañ bokk, bokk benn yaay.
Waaw.
Waaw, doomu Didi dem takki doomu Bambi.
Waaw.
Mais xoolal, xoolal loolu Moodu.
Loolu moo baax non, loolu bari na, loolu moo xew léegi.
Xam nga loolu, mais pourtant xam nga dagan.
Dagan na kay, man mii dama koy def, def naa ko.
Mais merci.
Noonu laa def.
Kon ñaar yëpp yow def nga ko.
Waaw.
Kon gis nga, xoolal nu mu jegee yow, mais charia wax na ni dagan na.
Mu ne la dagan na.
L'islam ñi mu la wax ni la araam nañu, wala sourate Nisaa yi da lay expliquer ñi nga xam ne araam nañu ci yow pour nga takk leen.
Sariya kay dagan na rek.
Moodu, xoolal, complexe dul de, Yàlla complexe dafa départ rek ñu xurimat aleykum ummahatukum. Yaay ni mu fooree, Yàlla ni eh attention de, sa yaay day bàyyi ko fi, dafa araam ci yow.
Sa yaay ji la jur.
Sa yaay ji la jur.
Wala sa rakk yaay yooyu.
Sa yaay ji la jur mun dafa araam ci yow. Léegi mu bàyyi foofu ni la attention, sa doom ji nga xamante ni yow yaa ko jur.
Sa doom bi nga jur.
Sa doom ji nga jur sa biir nag laa wax. Mu ni doom jooju daa araam ci yow de. Assane, demuñu ba àdduna tukki, ba àdduna toll foo xamante ni doom day góor bàyyi day ëmbal doomam. Amul Sénégal.
Am na.
Yi ñuy nës nësal yi baree bare bare amul. Nga demaat ba ci bi mun la attention, sa sœur yéen a bokk ndey ak baay, gisoo ko fi ñu ëmbalante? Am na de, am na fii Sénégal de, bokk ndey ak baay ba pare ëmbalante am. Mu teral ne attention, dafa attention, sa bàjjan na nga ko fi bàyyi. Amatukum, sa bàjjan bi bokk ak sa papa ndey ak baay, moo xam mag ji moo xam rakk ji, mun la bàyyi ko fi. Ah, nga charia ni muy leeralee, bàyyi tere la carrément ne la sa bàjjan def ci ndànk. Wa xalaatukum, attention, sa tànta bokk ak sa yaay ndey ak baay, bàyyi ko fi de Assane, kooku waru la.
Sa yaay.
Waa léegi ñii ñëpp Bari nañu.
Des na.
Lu des.
Dem na ba tuddal la.
Ki nga xam ne danga sa rakku jabar. Sa jabar ngay sa rakku jabar, sa magu jabar.
Loolu attention, ma ñëw, ma ñëw Modou. Wa an tajma'u bayna ukhtayni lay wax, maanaam koo xam ni takkandoo ñaar ñu bokk ndey ak baay ci benn fois.
Loolu mën nga ko
Waaw.
Moom la aaya bi jeexalee presque.
Waaw.
Dafa araam ñaar ñu bokk ndey ak baay jigéen. Te yaa yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay rek moo du takk leen.
Bu May naa la, mais buy tànk Waaw.
ngeen takkandoo leen. dafa xaraam laa wax.
Dama dégg mu ne en même temps.
Déglul, déglul.
En même temps, mais mën ngaa takk kii, takk kii.
Déedéet, dafa xaraam. Daa xaraam.
Assane Yow mi, yow foofu Assane, yow Assane, dama bëgg xam Assane moom.
Daa bëgg dugal, daa bëgg dugal, boo ko tey.
Non, ci réew ban réew la ci Assane ne?
Daa bëgg dugal.
Maa ngi ñëw. Wante moo bay na oxtay waaye ne illaa maa xat salaf. Kañ la lay dagan? Mooy kenn ki dee.
Kenn ki faatu.
Boo fasee kenn ki nag?
Déet, déggoo ma la.
Araam na la.
Boo fasee kenn ki sax du la may yoon, du la may nga dugg ca keneen ka.
Waaw, waaw.
Léegi oustaz, Man damaa gis koo xam ne comme ça ñaari papaam ak waa ji ñoo bokk ndey ak baay, waa ji ñëw tëddee ko, violé ko, loolu dafa xaraam.
est-ce que yaa ngi dégg?
Viol kay mooy njëkk a xaraam.
Waaw, viol dafa xaraam, mais le fait que mu tëddee doomu magam.
Waaw, mooy araam ji.
Araam,
Loolu tam dafa araam.
Mooy araam ji rek, mooy araam ji. Moom tëddee moom ba nga ko tuddee rek.
Ba pare.
Te du sa jabar moom.
Ci mbokk yi di
te du jabar. Na leer ci réew mi. Comme Sénégal la ñu ne Amadou tëddee gum ci mën a doon te du sa jabar. Tëddee.
Na leer de, waaw, merci.
Tëddee. Comme ci réew mi la ñu ne. Tëddee, xeetu tëddee yëpp.
Waaw.
Bi ci dagan mooy sa soxna.
Léegi takk ko nag.
Waaw.
Takk ko nag.
Ah?
Takk ko.
Nga takk kan?
Maanaam koo xam ne papaam ak yow yéen a bokk ndey ak baay, nga takk Waaw.
koo xam ne sa doom la daanaka rek.
Papaam ak yow.
Waaw.
Maanaam papaam ak yow.
Man dama gis koo xam ne dafa violé doomu magam.
Comme man ak Assane ñu bokk ma takk doomu Waaw kay.
Ba pare mbokk yi ne ñii naan est-ce que duñ ko may ba Dagan na, dafa daganul.
Déedéet. Moo ko Assane ñoo bokk ndey ak baay, moom mu takk doomu Assane.
Comme Ni mu interdit ci tante beeg.
boobu daganul. Waaw,
bàjjen bi interdit ci
Da ko violé woon.
Waaw, Waaw, boobu daganul.
da ko violé woon.
Waaw.
Léegi attention, ak na beneen bu sew. Mooy sa doomu jiitle.
Waaw, boobu waaw.
Boobu moom am naa si ab cas bu noppeegu sax dafa.
Gis nga, attention.
Boobu am nañ si cas bu
Non, foofu mi ngi toj, kër yaa ngi toj nag Modou.
Mais Oustaz,
kër yaa ngi toj ci yooyu. Doomu jiitle yi. Non, Sénégal moo doy waar.
Ëmb nañ.
Doomu jiitle yi ëmb nañu. Bi gën a doy waar, day am doomu jiitle yoo xam ne dañuy sëy ak seen jëkkëru papa, seen jëkkëru yaay yi.
Di ko tey.
Gis naa loolu. Ci laa doon ñëw.
Mariage
lu garaaw laa lay wax.
Ci laa doon ñëw, doomu jiitle.
sëy Njaaloo wala mariage?
Dañuy nekk.
Waaw, njaaloo am na, waaw, loolu kay am na.
Mais yooyu dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Léegi dafa am foo xam
Man gis naa kuñ takk sax doomu jiitle, oustaz, doguma la, Yàlla ba leen, koo xam ne dafa sëy si. Tele laa toog Kaolack. Ndaw si dafa sëy si indaale doomi rakkam bu mu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Waa ji moodu moodu la.
Waaw.
Man may sëy si indaale maanaam bébé Awa. Mar détail sama jëkkër dem takk bébé Awa.
Waaw.
Loolu traumatisé ndaw si.
Waaw.
Barke alxuraanu karim ba ndaw si perturbé wu.
Te moom mi ngi sëy ak ndaw si.
Te mi ngi sëy ak ndaw si, am ak ndaw si ñaari doom.
Xanaa Bambi loolu takk
Ba pare takk sa doom yow.
Ba pare takk sama doom boo xam ne noonu sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay ko jur.
Waaw.
Maanaam doomi rakkam man juruma ko.
Maa Yow sa rakk boo bokkal ndey ak baay.
Sama man may sëy. Waaw.
Doomam.
Doomam ñu may ma ko muy xale.
Waaw.
Ma yor ko ba muy xale.
Waaw.
Ñu takk ma, man ma am ak sama jëkkër ñaari doom.
Waaw.
Xale boobu màgg jongo ma rafet bay bëgg a dee.
Moom la waa ji takk.
Sama jëkkër ñëw Sénégal gis waay takk waaye te samay mbokk ko ko may.
Waaw, jël ko takk ko.
Ndax xaalis. Waaw.
Jël ko takk ko, moom la waa ji takk.
Waaw.
Ba pare après tourné waat takkaat.
Déedéet, moom mi ngi sëy.
Man maa ngi sëy ak waa jotewuñ dara, am na ñaari doom.
Ñaareel.
Non, maa ngi bëgg a réer.
Hay.
Maanaam ñaareel.
Maanaam Bambi.
Waaw.
Expliqué ko.
Maanaam Bambi ak Didi ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Bambi ak Didi
Didi jël doomam may ko Bambi.
Waaw.
Didi jël doomam may ko Bambi.
Bambi, man Bambi nekk sama jabar.
Yow Bambi sa jabar.
Waaw, Bambi yar xale ba mu màgg.
Waaw.
Man ma jógee bitim réew ñëw gis xale bi bëgg ko takkaat xale bi, Bambi ngi nekk sama jabar.
Waaw.
Waaye ma takk xale bi ñaar.
Jabar.
Waaw.
Attention, Bambi mooy sa jabar.
Waaw.
Mais kee doomu Didi la.
Doomu Didi la, waaw.
Yaa ngi dégg baax a baax.
Waaw, waaw, waaw.
Yow nga xëy xëy takkaat xale bi.
Waaw.
Takk gi nga takk xale bi araamul de.
Ah.
Waaw,
ba pare samay mbokk.
Attention, def leen ndànk. Moo tax wax foog ñu déglu ko.
Foog ñu déglu ko
boo ko dégluwul te seen jommet bii jommet la ci jommet yi. Boo teeluwul leerluwul mën ngaa dugg ci kàmb te doo xam loo yaa ngi dégg.
doo xam loo
Jëfin jaa ñaaw.
Waaw.
Mais taxul sëy bi araam.
Mais araam.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax ji bu baax. Parce que bokkul ci ñi ma la tuddal ñëpp ñu nga am araamul ci ñoom mu war ko takk.
Léegi nag Tante ja bàyyi na sëy ba nag moom mere na ko, bàyyi na ko, xale baa nga toog ba tey di sëy kaw.
Mais ñu ñëw ci. Waaw, waaw, parce que araamul.
Mu ngi caa doom xale boobu moo ñàkk rasu moom.
ñu ñëw ci Waaw, ñu ñëw ci Baye Assane. Takk sa maanaam sa rakku papa.
Waaw.
Ñu déglu les question bi.
Rakk papa bàjjan la.
Sa rakku papa fase.
Waaw.
Sa rakku papa dafa fase.
nga takk Waaw, ok.
Nga takk.
Waaw.
Waaye dégg nga li ma wax.
Bu baax, bu baax.
Sa rakku papa bon fase, yow nga takk.
Waaw, mooy comme cas bi kii wax nii.
Waaw, ñu def attention ci loolu, araamul.
Araamul.
Araamul. Sa rakku papa moo bàyyi nga takk, araamul. Waaye nag def nga loo xam ne aada rafetlu wu ko te ñaaw na.
Ah, nañ topp diine ji rek.
Merci beaucoup. Léegi moo tax ma wax la ci départ wax ji, question bi daa rot rek, moo tax ma wax la ci départ wax ji ni la l'islam Am na loo xam ne yaa koy teg ci logique yow, mais l'islam dafa dépassé logique di dem. Araamul, waaye def nga loo xam ne ah dara rafetlu ko.
Waaw, léegi Ci même logique bi.
Fase nga takk nag.
Attention.
Kii dafay
Sa papa ji la jur. Wala tunkihu ma naka abaukum. Sa papa ji la jur moom lu mu am tey jii ci gàttal, boo demoon am na fi, mës naa dégg lu ni mel, nga dem Tambacounda, ma exemple, Moodu mooy papay Assane, Moodu mooy papay Assane, nga dem Tambacounda takk fa Moodu, maanaam takk la te Tamba, après tàggoo ngeen, Moodu dellu si. Yaa ko indi woon masala, je me rappelle. Ah, yow mi yaa ko indi woon Bambi.
Assane dem Tamba.
Léegi Assane dem Tamba takk la yow.
Takk ko Waaw.
Gis nga Assane ba nga koy indi, wax naa la.
Waaw.
Jour ba Assane indee ci kër ga.
Waaw.
Yow nga ni tëll gi di xool la nga xool ma. Jour boobu ca instant yooyu la sëy ba araam.
Waaw, te mooy boobu ma fàttali la oustaz Ma fàttali la oustaz, booba ndaw si Assane papaam dafa fase ba pare.
Assane day perte. Waaw.
Moom mu ñëw takk, léegi xamante wuñ woon, mu gis téléphone bi, mu changé ko téléphone.
Wallaay.
Mu gis photo papa ji téléphone bi, mu ne ko kii laa doon sëyal moom mu takk, mu ne ko kii mooy sama papa.
Xoolal lii, xam nga boobu Kon foofu sewetal.
Loolu histoire réelle la.
Boobu leer na. Su fekkee am na deuxième question mu jàll fa vite fait parce que temps bi.
Kii nii Maanaam daf doon sëy feneen, am fa doom, divorcé fa, maanaam am fa doom bu jigéen, divorcé fa.
Xajatul.
Kooku ñëw, bi mu divorcé, keneen jël ko, takk ko. Bi mu sëyee kooku ba Yàlla àtte moom mu génn àdduna, ko jigéen ki. Léegi ku góor kii nii, est-ce que mën na takk doom ba mu amoon fële?
Maanaam expliquer ko ci Bambey kii ndax ma comprendre.
Waaw, C'est-à-dire non, comme ku dee la, dafa am benn soxna.
Non, am problème.
Garaawul, garaawul.
Moo dund ak dee.
Waaw, par exemple tey Didi doon sëy feneen, am fa doom, Yàlla àtte sëy boobu yàqu.
Waaw.
Man ma takk ko. Yaa ngi dégg Didi?
Moo ko takk?
Man maa ko takk Didi. Didi am na fa doom. Doom ji ma nga ci ay waajuram.
Waaw waaw.
Man ma takk Didi.
Waaw.
Ñuy sëy di sëy di sëy ba Yàlla àtte Didi génn àdduna.
Waaw.
Est-ce que man mën naa takk doom jëm bàyyi fële?
Dafa araam.
Araam na, c'est ça.
Oustaz, boobu araamul de.
Xam jabar xam doom mu mën a nekk.
Attention.
Oustaz, boobu araamul de.
Mënoo xam yaay xam doom.
Attention.
Waaw, masala bi dama ko laaj ba marta dëgg li ma wax nii
Xam yaay xam doom dañ koy tere.
Déglu, déglu, déglu.
Xam yaay xam doom.
Modou kaa ba dimbali la.
Waaw.
Doomu Didi sa jabar.
Waaw.
Jigaani.
Waaw.
Moom nga ni moom nga takk.
Waaw.
Loolu laal la, dafa araam.
Waaw kay, waa xaaral xaaral.
Xam
Dafa araam.
Ah, mais oustaz, fii sànq nee nga. nee nga doomu jiitle.
Attention, non, bu leen bokkul. Bokkul, bokkul.
Bokkul de.
Kii seen ñaar, kii yéen ñaar la. Kii moom doomu Didi yow la takk de.
Yow la takk de, sa doom nga, sa doom la takk.
Moom yow sa doom la wax.
Sa doom la takk.
Dalaa xam
Mais doomu jiitle la.
Waaw.
Déedéet, du doomu jiitle, doomu Didi la.
Waaw, attention,
doomu jiitle, doomu jiitle mooy bi nga jur.
Nañ déglu, nañ déglu.
Waaw, doomu jiitle la, doomu jiitle Doomu jiitle
Doomu jiitle mooy kii Didi andi ci doom. la takk.
Doomu jiitle la de, doomu jiitle la de.
Doomu jiit Doomu jiit la lay wax nii rek ci gàttal.
Waaw.
Doomu jiit la dafa sa doom la. Charia nee na kooku araam na ci yow nga takk.
Araam sa
Pour nga gàttal rek da nga ma waroon wax nii.
Non, bu fekkee waajur bi génn.
Même bu fekkee waajur bi génn
Parce que
Kon xam nga ñaar ñëpp rek.
Non, bul àtte. Ñaari sœur Bokk na ki nga jur yow.
Tere nga xam ñaar ñëpp.
Waaw, dafa salte.
Est-ce que yaa ngi dégg? Day dugg ci banaatu.
Ñaari sœur bi lay dagan, mais day araam ci kële ci doom.
Waaw, mu ngoog. Mais doomu jiit la de, kii moom bii nga nettali nii.
Doomu jiitle direct sax.
sa jabar joo xam bi daa génn àdduna, doomam daf laa araam.
Bu directeur daa araam, bu indirecteur.
Bu directeur daa araam, bu indirecteur.
Oustaz, am na beneen sew sew tamit, man gis naa koo xam ne, mais boobu tayu ko.
Ñu ñëw ci deuxième bi.
Waaw, mais kooku tayu ko gaa, xamante wuñ, maanaam ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, mais xamante wuñ, mais mu ëmbal ko ba doom ji juddu, ba ñooñu war a dem ngénte ji, kooku doog na ko yow diw mii sa baay la, yéen a bokk benn baay.
Kon deuxième
Ndax foofu tamit charia da ko ci dóor wala parce que xamu ko rek?
Léegi nañ téye, nañ téye question boobu, ndax question bu riche la.
toloré Waaw.
Baam bi nañ ko téye. Incha Allah bu ñu ñëwee dinañ ci defaat ba
Vite fait sa deuxième question.
Temps bi jeex.
Waaw. Léegi Assane.
Oustaz, kii moom nee na dafa maanduwul, ndax su maandu woon xañ na du ko def.
Waaw.
Dafa ànd ak ab xaritam doxi woon, ñëw si kër xarit bi, fekk xarit bi di njaalo ak maam, fekk soxnaam di njaalo keneen, mu teg si bët.
Waaw.
Xam nga ñoom ñaar.
Waaw.
Ñu teg si bët soxnaam di njaalo.
Waaw.
Moom gis na ni soxnaam day njaalo te xam na ko.
Waaw.
Après moom boo tey mu ngi continuer di seere, waxu ko kenn.
Waaw.
Ña nga continuer di sëy seen sëy. Nee na moom mi nga xam ne mooy xarit bi moo koy nettali.
Très bien. Yow lay des ci mbir yi, ok, mën nañ ko leeral. Gis nga Baye Assane, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ku ñëw ci moom Bambi, ni woo sama soxna si, mu ni ko naam, am na loo xam ne nattu la, bu la ko Yàlla nattoo rek nangul. Am na jigéen ñoo xam ne seen sidit bi leen yee kenn xamul lan la moodu. Jigéen joo xam ne da ngay jël sa bopp rek teg ci mbedd mi, fu góor lambar lambaree jógee rek nga jàpp ni kooku gën ci yow. Jigéen joo xam ne yow sentiroo sa bopp.
Bëggoo dara, si tu vas pas à l'école.
Dara dara def kay, bëgg dara tax.
Non, te dama mënta comprendre yow Assane.
Dara kay du ko def.
Dama mënta comprendre jigéen nooy nekkee ci sa biir néegu sëy. Te Sénégal loolu mi ngi koy bëgg a toj. Moo du nañ ma balaax, xasuma kenn de, mën naa am sax maa gën a yées le, mais am jëkkër am far gi.
Am jëkkër di njaaloo gi. Ñëw daal bambi loolu moom war nga koo teg ci taabal ji. Wala ñu mais loolu phénomène bi koy def. Noonu attention.
Indi woon naa ko fi.
Attention. Loolu war nañ koo waxtaane. Maanaam phénomène bi koy def lan la?
Dëgg la.
Lan moo di xale jigéen ñi ñoom am jëkkër ji am far ji ñoom daal da leen a neex daal Moodu.
Vice la si ñoom, vice.
Ñoom daal vice la maanaam am jëkkër pare di xëy di sëy.
Billaay.
Ñu lay jox xaalis ngay ñëw di togg añ. Di sëy ñu lay jox xaalis ngay ñëw di togg añ. Di sëy da ngaa ñàkk dépense. Alors tey li gën a garaaw ñooy woote téléphone.
Waaw.
Ñooy woote téléphone. Ñoo lay wax ñu mais kon kenn comprendre. Assane na kooku li ma koy conseillé. La yonent bi waxoon waaja rek. Waaj dafa ñëw ci moom laaj ko question bi nga ko laaj.
Sama jabar day mooy rek.
Ne ko sama jabar daal moom li leer ba leer ci mooy Yàlla la dëkk. Day mooy rek. Mooy guddi yoor yoor tàkkusaan timis heure bu jot mu mooy. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam moo mën a jàng. Xam nga lu mu ko teg, lu mu ko ci laaj. Li ma lay laaj mooy ndax bëgg.
Ndax bëgg nga ko? Laaj.
Assane.
Si ndax bëgg
ndax bëgg nga ko?
Mu ne ko lan?
Mu ne ko sama jabar tey jii laa ko gën a bëgg. Mun ko am sika. Jàppal teel sa soxna.
Wallaay ndeysaan.
Looy loo koy wax leneen? Yaa yem ci sa soxna muy njaaloo.
Waaw.
Bu doon yoon ah xanaa ma bañ a jox exemple sax. Waaye am na ñoo xam ni moom ca saasa moom jàppal ni moom.
Oustaz, boo demee kay ci kaso bi fii nii ñu ci bari loolu moo leen fa yóbbu.
Waaw.
Fekk nit ci sa jabar rek jël jaasi gor ak bari jàll.
Rey wala nga rey ko kay.
Waaw kay loolu
kon nag tabaarkalla Baye Assane.
Ko am sago la.
Loolu laa la ciy wax. Li ñu koy conseillé rek.
Ku bëgg daal na
bu dee bëgg na soxnaam na téye xam ni Yàlla moo ko nag.
Ku bëggul dem.
Waaye Assane.
Bu sa amee doom mu ngénte.
Lu muy def leneen? Lan lay def leneen? Na ma laajtee lu muy def leneen.
Ay waay Assane bàyyi.
Waaw ci gàttal daal doy na waar.
Oustaz
Nañu xam nag Baye Assane, nañu xam ni ñuy sampee suñu kër yi.
Waaw.
Gis nga Moodu, nañu xam ni ñuy sampee suñu kër yi. Am na yoo xam ne boo ko sampee sa kër kenn du mën ci yow dara. La Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sampe woon rabbi ijaal haza, nga jël sa loxo ci ñeent coin yi, baladan aminan warzuqu warzuq ahlahu, nga def ko 53 fois ci angal yi. Baax na. Soo ko mënee nga def secret asaabul kahfi, yam li xaa muslina makasalina kafastatayus marnus dabarnus shazanus ak xitmiir. Moo xam ne yi may wax. Yow
Loolu boo ko defee kenn du sa dem. Kenn du dem.
Boo ko defee ci sa biir kër, sa soxna kenn du ko touché.
Merci oustaz, Dëgg la, dëgg la.
Lu doy waar laa lay wax.
Jërëjëf.
Yàlla jàmm yàgg.
Loolu moom xam.